Waaye xam naa buñ bëggee topp lambi démb, mën nañ cee fanaan.
Non, doo dem.
Waaw, mais xam nga tamit, Yacine, dañu jëm ci bés bu am solo. Mais diggante Sa Thiès Eumeu Sène, dóor mu daanu mën na cee am.
Waaw. Mën naa am de.
Bu fekkee bagarre de la rue la.
Waaw.
Waaw.
Cafouillage.
Non, bagarre de la rue bi moom mënta ñàkk.
Bu ñu xeexee xeexu
Parce que ñoom ñaar ñëpp kenn xeexul ci ligne.
Moom moo laay wax nii.
Waaw, mënta ñàkk.
Bu fekkee bagarre de la rue la, kaawu mën na am.
Te mënuñoo bëre te xeexuñu.
Ah, mais attention, bëre lu ne ngi ci. Mën nga calculer xeex kii indi bëre na la coppet diggante bi ngay réfléchir.
Waaw, Eumeu de ko gaaw a coppati.
Voilà, moom la.
Mën na ko.
Mën nañ dóorante ñu daanu. Mën nañ bëre pur.
Looy wax Baye Ndiaye ci journée boobu nga xam ne c'est le 5 ba combat bu am enjeu? Xam nga lu tax combat bi am enjeu? Yéen a ma ko gën a xam, mais dama ciy ñëw rek. Xam nga tey Yàlla dafa dogal Eumeu Sène daje ak ñoom Mbaye Diouf, ñoom Simel Faye, daje ak ñoom Ouza, Daje ak daanaan yoo xam ne presque ñooñu
déggatuma leen sax. Dajeeg su lay topp.
Su lay doob ñooñu génn nañu làmb. Mu dem ba nekk ci ay jafe-jafe. Ñëpp ne mbër gi jeex na. Mu am ak Tyson problème, génni bul faale créé Tay Shinger. Non, avant muy dem, keroog bi muy daan Balla Gaye, yaakaar naa moog Tyson a ànd, si je ne me trompe pas.
Non, non.
Ah, internautes yi nañu xool. En tout cas nañu xool ndax boobu. Waaw, mais bi ñu demee ba Yàlla dogal ànduñu de.
Xaadim
Ànduñu ci combat
Waaw, Xaadim Ndiaye la mujj àndal, mooy bi ko Xaadim touché ci bët bi te mu dem ci docteur bi, waaw.
Xaadim touché ci bët.
Waaw, Coly Faye di bëre.
Balla Gaye Bi Balla Gaye di bëre ak bi Balla Gaye di
Waaw.
Coly Faye day bëre.
bëre ak Tyson.
Waaw.
Ci la.
Su ma juumul, c'est en 2009 wala 2008. Arbitre bi génn ci digganteem ak Balla Gaye, mu imposé ko, door ko crochet gauche, Balla def kaawu debout, mu daw chargé ko, jël ko. Taf ko rab, Balla di jéem a rasu, mu sol ko ñaari naax, añ ko, usé ko ba mu set. Balla di def retrait de corps, mu monté ko cabaxal, wéeru ko, dem
Mais yow raay yaa raay yaa mën a bëri. Yow mbërëntaan nga.
Mais daan ko jël bu rëy.
Mu kal ko, wéeru ko.
Mais bi mu ko solee naax.
Da sol naax mooy ñu dëbb la ñaari loxo.
Xam nga Xam nga Yékini bi mu solee Balla Gaye naax, Balla dafa def retrait de corps, damm naax bi.
Damm naax bi indi.
Naax ba dootul jóg. Yékini amatul doole.
Waaw, ba pare- Ba pare
Moo tax mu monté ca xabal boo xam ne aveuglement la ko monté.
Foo caxabal.
Foo ca xabal.
Léegi nag poids ba. Waaye raay yaa mën a bëri waaye.
Waaw.
Mais Sa Thiès daal, Sa Thiès daal raay.
Léegi Xam naa ne Émission bi.
Sa Thiès daal raay. Boo bëggee dégg dëgg. Boo bëggee dégg dëgg.
Non, tàggooguñu de.
Déedéet.
Ah, tàggooguñu.
Déedéet.
Baye Ndiaye mi ñu.
Ma ne boo bëggee dégg dëgg. Boo bëggee dégg dëgg. Bu ngeen bëggee dégg dëgg. Sa Thiès mi ngi doo am combat.
Billahi.
Mu ngi soog a am
Wallahi wa taala.
Waaw, parce que dama ko waxoon tout récemment. Ma ne Doudou Baka sax dafa daal ay moromam, daal ay magam. Ñuy bàyyi làmb, ñoom moor ngeen fa doon laaj. Ndax doole la génnaale ci làmb, doole la génne waale.
Baka.
Waaw.
Déedéet, moom fin de carrière am.
Doole la génnaale.
Doudou Baka ñëpp a ko.
Loolu moo arrivé am seen ci làmb.
Maam góor gi daan na ko. Ku jóg daal da ngay daan Doudou Baka. Mais fin de carrière bi nag, la ko manqué woon mu dem mottali ji ko.
Est-ce que du Tapha Tine loolu lay niru?
Moo tax mu xaw a rey ñoom Falaye Balde.
Déet, Tapha Tine mi aussi nee nañ li ko manqué woon ut na ko, léegi am na ko de. Est-ce que kon Balla Gaye du am problème ci digganteem ak Tapha?
Non, Balla Gaye xam nga xam-xam lay bëree.
Cerveau la.
Du taxaw nga koy dóor muy daan. Te Tapha ci xeex bi lay miser. Mais bu dee biir bëri bi, lutte pure et simple, Balla day get, day jargandaat, day wëndeeloog lu ne lay def.
Yow ñoo loo wax ci combat boobu?
Lay def de.
Xam nga.
Non, Yacine moom moom xam naa ne moom mooy Balla Gaye. Yacine moom ba Moustapha Gueye la woon, waaye léegi Balla mooy mbërëm. Ñoo ko nga ne combat Balla Gaye, est-ce que xalaat nga mën na dellu si à son meilleur niveau?
Mën naa ne. Waaye dina jafe. Parce que déggoo mën na la Yàlla dafa able doole, dafa able taar. Loo gën a màggat gën a ñaaw. Loo gën a màggat gën a néew doole. Tapha Tine nag dafa am lu ko manqué woon, mu soog koo am. Papaam da ko aagoon ne moom rek. Bawol nag dañoo am fayda ji nga bawol bawol. Lu muy jënd ci yow, bu ngeen waxaalee, du la bindal kayitu banque, du la bindal chèque, fi mu taxaw lay wogosu.
Ñu ngi nuyu Bada Jonn bu baax.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, Bada président écurie Bawol sans frontière.
Ñu am fayda nag.
Ndeysaan.
Bada sunu xarit Bada, ñu ngi lay nuyu.
Xanaa
Ma raay.
Waaw, bàyyi ko mu àggali.
La rey Zallo Lañu la Tapha Tine di bañ mu rey ko. Parce que Zallo dafa dem ba nekk ba topp ci ginnaaw Moustapha Gueye, nekk le deuxième de face. Rocceeku ne damay dem Bawol. Dem Bawol, au lieu mu dem écurie Bawol jiite leen, mu dikk daal ne Bawol force tranquille. Taqale na Bawol Bawol yi. Kenn ku ci nekk gis sa bopp, téye sa bopp. Te Bawol Bawol dafa am fayda. Bi papa yi Tapha Tine defee loolu, Tapha Tine dafa ñëw ci ñoom, ñu ne ko: "Xam nga lan la, demal di ànd ak sa papa lamba ja. Demal sa papa di la ngemb di la yóbbu." Papa ñëw ne leen: "Génne naa ci sama loxo, bàyyi naa ko ak yéen." Bawol gépp nag dañu ànd ak Tapha Tine. Moo tax dina naqaree daan. Dina naqaree daan ndax Waaw.
doomu Colorado. Cuun moo ko yore.
Dama ne waaw.
Colorado bi nga xam ne.
Colorado bi nga moo daan ànd ak Boy Bambara. Yow xam nga Colorado moo daan ànd ak Boy Bambara ak weeri raay bande ya. Ah, mais kooku doom jaa ko yor. Léegi nag Tapha Tine la ko manqué woon yëpp am na ko, parce que macha Allah, am na taxawaay, entraîné na, fees na, mën naa xeex te tëlewul bëre. Looloo tax na Balla Gaye def attention bu baax.
Temps yi nag mu ngi Côte d'Ivoire, mais État de forme bi.
Waaw. Dama ne.
Mais Balla aussi.
Tapha Tine Tapha Tine ma Balla, Tapha Tine ma Balla Gaye bëree loon.
Balla aussi mu ngi def. Balla aussi mu ngi dellu si.
Tapha Tine ma Balla Gaye bëree loon.
2013.
Tapha Tine mi.
Du Tapha Tine bi.
Waaw, Balla Gaye nag ku mënta këpp sa yalwaan amul. Ki këpp yalwaan.
Daanaan la de.
Waaye Yékini dafa daan wax naan gëm ma daanu.
Dëgg la.
Mais keroog ba ko Balla Gaye daanee, xam na ne gëm na daanu. Yàlla rek a dul daanu. Ah, Yàlla dong nga dul daanu. Kuy bëre da ngay daanu. Moo tax dafay combat boo xam ne na Balla na cër bu mu joxoon Tapha Tine ba daan ko, na ko joxaat cër bu ko ëpp. Waaye bu ko dikkee sous-estimé ko rek ne maa ko man rek, boo saaga noonu mu gis buy.
Muy combat bu doy waar aussi, parce que il faut aussi ñu xam ndax Tapha Tine en réalité fii mu teg tànkam jamono bi, loolu dëgg la, parce que mu ngi ci dynamique. Bu ko Balla Gaye renversé, dina yàq lu bari ci carrière am. Bu renversé Balla Gaye aussi, dina pousse Balla Gaye vers la sortie. Waaw, kon combat la bu doy waar, mais ñu ngi jëmaat aussi ci beneen combat bu doy waar, Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, ak Eumeu Sène. Kooku Alburax Baye sa baay moo ko tëgg, Baye Ndiaye. Muy Ama Baldé Gris Bordeaux war a am aussi le 30 juin ci arène nationale, muy un combat boo xam ne li ci lalu tamit ci wàllu enjeu bari na. Man daal bàyyi xaw ma ku koy xaw ma jinne yee koy dee affaire yi xaw ma, mais parce que combat yi enjeu combat bi waaw ah.
Xaritu Hippo la, il faut muy xam yooyu.
Ministre bi ñu doon critiqué.
Ah.
Xanaa moom la ñuy tudde combat bi, bu ko defee moom mu ñëw.
Ministre kan? Birame Souleye.
Moom mooy Birame Souleye.
Waaw, non, Birame Souleye moom nee na bu ko kenn
moom man dama koy tudde combat ba xam lan lay def.
Non, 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 man ànd naa ci. Xam nga Non, non, Hippo.
Dañ ko invité mu xam lan mooy lamb.
Waaw.
Hippo. Man ànd naa ci, man personnellement. Man Hippo, man personnellement, xam nga Sénégal fi mu ne dañu sonn, dëkk bi dafa naqari, dëkk bi metti na de.
Déedéet, bul na dëkk bi dafa naqari, danga naan am na ñoo xam ne dëkk bi dafa neexul ci ñoom.
Waaw, xam.